Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaram maa ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen, bàyyi nañ ci jàmm bu baax, macha Allah, yal na Yàlla dool tawfeex. Ñu dolli si waat ci tabian yi ak sarax yi ak yi nga xam ne moom moo ci aju bu baax. Jégalu ci gëj gi nga xam ne dañu koy gëj a ñëw ci waxtaan yi. Lu ci bari dañuy préféré di évacuer ñi nga xam ne dañuy yónnee seeni information WhatsApp ba pare en privé, parce que foofu dafa nekk ñi fa yónnee seen info yi dañuy fay, donc faaw nga kii leen ba pare. Waaye lu mën a xew rek, dinañu def yitte incha Allah taala ba ñu nekk fii di jot seen information ni ñu ko bëgg bu soobee Yàlla. Bu ko defee, balaa ñoo ñëw ci tabian yi, li ñuy njëkk a indi rek mooy benn question boo xam ne je pense que ku ñu wax wala mu bañ a ñëw ci tur bi, benn question bu ñu posé dafa wax ne ndax tabian, maanaam ngelaw ak safara, mën nañu sëy. Yaakaar naa loolu la posé comme question. Loolu mën na am dafa nekk ku ñu doogay dab wala ku ñu doogay topp moom moo tax, mais loolu répété naa ko lu bari bari, ñëw naa ci lu bari bari. Dama wax ne sëy dafa nekk li gën a doy waar. Man li may jëfandikoo ci wàllu seet wala listixaar wala noo ko mën a tuddee, médium wala lu mu mënti doon, yi ma ci gën a sévère bokk na ci nit bu am maladie boo xam ne xamul lan la. Balaa may jël engagement pour di ko faj ba mu wóor ma ne duma ko yebal hôpital, day fekk ma teg ko ci lu wóor, dinaa ci sonn dëgg ci wàllu seet. Moom mooy wàllu sëy, parce que sëy dafa nekk loo xam ne dafa xaw a sensible, dafa xaw a doy waar. Donc balaa ngay wax nit ki ne diggante bi àndut, dafay tege fu leer nañ. Li ma la bëgg a wax foofu mooy nekki safara la, kii ngelaw la rek. Loolu boo xoolee doyut par rapport ak ñi jàng asaraar dëgg nañ doon jëfandikoo. Parce que li tax loolu mooy maanaam ñiy seet ci wàllu sëy dañuy utiliser ay chiffres, comme dañu mel ni mën nañ jël sa tur yow, sa tur yaay exemple, yokk ci chiffre, ay yokk ci ay chiffres, di ko diviser wala ak a moyen ba ñuy am benn chiffre bi exact bi ñu soxla. Chiffre boobu nag moom moo leen di wax lu leer ngir ñu mën la jox réponse, ngir mu mën a tege ci xam-xam. Donc loolu kon gis nga ne juk sukkandiku ci tabian kese kese doyut. Moo tax li ma lay conseillé mooy saa yoo demee ba gis ne da nga bëgg a sëy ak kenn, su la neexee nga bañ ko seet, mais soo demee ba jàpp ne da nga ko bëgg a seetlu, da ngay dem ci ko wóolu mu wax la lu leer lu tege ci xam-xam, moom moo gën. Ndax ñaar ñu bëggante dafa metti, nga tëb tëb ne leen baaxut, fekk demewul noonu, ñuy souffrir guddi ak bëccëg, te la nga wax tegewul fenn, loolu gënut. Moo tax da ngay dem ci ko wóolu, ko am xam-xam, mu laaj la information yi nga xam ne moom la soxla, mu wax la ko, mu jox la réponse. Mën na la fayeeku, mën na la ñàkk fayeeku, ça dépend ci nit bi ni muy liggéeyee. Donc bu ma jógee ci loolu, kon ma ñëw ci benn tabian wala ñaata, xëy na ban ma xool, mën nañ jël jaari, parce que comme basam yàgg na la wax jaari. Jaari tabian bi mu am dafay nekk, nuñ koy wax sax, maa yu, maanaam ndox. Étoile bi nag nekk mustari, nekk cinquième position. Bu ko defee moom jaari mi kat, sarax yi mu war a saraxe, pomme vert ci la bokk, baax na, tàndarma baax na ci, guro bu weex aussi baax na ci, ceeb bu ñorut aussi baax na ci. Yëpp bu ko dee saraxe, Yàlla mën na ko dimbali yokk wërsëgam, Yàlla mën na ko dimbali yokk ko jàmm. Waaye surtout bu fonkoon laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, loolu baax na, dina ko jëriñ. En même temps bu fonkoon salaatul fatihi dina ko jëriñ lu baree bari. Waaye nag lu mu gën a wóolu Yàlla ci ay mbiram rek doyut. Bu ko defee dimanche étoile midi benn yoon boobu lay génn, lundi bi 10 heures après 10 heures 16 heures lay dellu si. Noonu lundi bi ma répété ko, dama jum de, 9 heures lay génn, après 9 heures 16 heures lay dellu si. Mardi dafay génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Mercredi 10 heures après 10 heures 17 heures. Jeudi 7 heures après 7 heures dafay dellu si 14 heures. Samedi 11 heures après 11 heures 18 heures. Déedéet, vendredi 11 heures lay génn, après 11 heures 18 heures. Samedi bi mooy génn 8 heures après 8 heures 15 heures. Kon nii moom la demee. Xëy na dinañ mën a yem ci benn boobu incha allahu taala. Beneen bu ñu delluwul àll ba suba rek ñu indiwaat yeneen bu soobee Yàlla. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam baax.